Combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam, dama def ak yow comme ça man lire mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis, ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi. Doo rang fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Mbokk yi ñuy teewlu à chaque fois ci luttetv.com, ñu ngi leen di nuyu bu baax, ku ci nekk ci turam ak ci santam. Tey lundi 2 août 2021, ñu ñëwaat ak yéen ci yéenekaay ma ci ànd ak Lamine Seck, borom Thiès, Loro, Sagata, Banjul, Baara ak fan sa Thiès. Njóobeen moom ñëpp ñëpp ko bokk moom. Njóobeen dafa neex de. Mosuma faa dem waaye fu neex la.
Dëgg la, maa ngi lay.
Njaayeen am na.
Ah.
Njaayeen am na.
Non, Njaayeen moom amu fa moom, wax dëgg yàlla.
Njaayeen amul. Kon kay Sénégal Njaay Njóob, Sénégal Njaay dañ ko war a jëndi de ko Sénégal Jóob.
Loolu yëpp mën naa nekk ndax Jóob nga sant.
Non, Sénégal moom wax dëgg yàlla sant Jóob ba fi dàq.
Sant Jóob a fi dàq. En tout cas ak lu mën a xew, maa ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare, di nuyu mbokk internet yi ñuy suivre fu waay mën a nekk si àdduna bi. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziyaare. Tey lundi 2 août 2021, ñu ñëwaat ak yéen kaay, ànd ci ak ñi ci àndal chaque jour, muy waa Vice FM ba ci Gambie, Mbirkilaan FM ca Saloum, di jëmoo ak Babacar Sarr. Ñu ngi leen nuyu bu baax, di nuyu seen auditeur, di nuyu nag doomu ndeyam Abdou Darame, waaye waa Gambie yëpp maa ngi leen nuyu, di nuyu suñu père Edi Jonn ak suñu père Ndongo Cissé, di ko ñaanal jàmm ak wér.
Am na solo Lamine. Journal bu Les Arènes la ñu koy daal di ubbee, mu daal di ñëw ak ñun ci ñeent ñi nga xamante ne nii mën nañu ne bokk nañu ci ñu sauver saison bi. Ku ci mel ni Sa Thiès, Gris 2, Franc ak Diène Kaïré, ñu tuddee leen les quatre fantastiques de la saison, maanaam def nañu exploit yu am solo ci saison bi ñu génn.
Bu ñu sauvé wul saison bi tamit, saison bi sauvé na leen, ndax ñoom ñëpp ku ci nekk booy xool tey jii bëri nga ci saison bi combat bu nga xamante ne coow la bari woon na ba pare nga daan avec la manière. Moo tax journal sunu lamb ci xalima ak Abou Ndour di ñu wax ne daal Sa Thiès, Gris 2, Franc, Diène Kaïré, les quatre fantastiques de la saison. Ak lu mën a xew, ku ci nekk rek am nga koo laalee loon ci saison bi ba am ndam ci kawam, Omar Diop.
Ba am ndam, waaye ndam nag dafa nekk ndam loo xamante ne ni Lamine, avec la manière la, ndax kenn ku ci nekk boo xoolee façon bu bëre bi mu bëre, da ngay xam ne am na fu mu teg bëtam te am na lu mu yaakaar ci làmb.
Daan avec la manière, ñoom ñëpp booy xool loolu lañ def. Ka ci jiitu nag, journal bi wan ñu ko tey jii nii, boo ubbee journal bi, moo di Diène Kaïré mi nga xamante ne dafa bëri ak ki nga xamante ne moom mooy Modou Anta. Combat ba muy taxaw nag coow li bari, mën naa daan Modou Anta wala mënu koo daan, mu ñëw daan ko le 4 avril bi, daan ko avec la manière. Boo ko defee nag, moo tax journal bi jàpp ne moom bokk na ci ñi nga xamante ne ñoo yëngal saison bi, moom doomu Boy Kaïré boobule di mag ci Mbagnick Kaïré.
Yaakaar naa ne bi ñu ci jógee, Gris 2 laale na ak Abdou Diouf. Am façon bëre boo xamante ni bëre na ko, doon bëre koo xamante ne ni daanoon na magam, mu war a ñëw bëre, waaye defuwoon loolu ci xelam, dafa def ci xelam dama koy jàpp rek daan.
Jóge woon ci defet digganteem ak Reug Reug 15 juin 2019, Reug Reug daan ko, mu toog année boo xamante ni bëriwul. Kon ba mu ñëwaatee mu waroon a wane boppam. Moo tax nag journal sunu lamb di ñu wax ne instant bi daal mi ngi ci yoon bi nga xamante ni yaakaar naa moo ko yóbbu ci ndoy Tigre de Fass le 4 juillet bi, digganteem ak Abdou Diouf, baat ak tontu la, mu ñëw daan ko vite fait bien fait. Journal Les Arènes ci xale mag Abou Ndour di ñu jàpp ne moom tamit bokk na ci xale yi nga xamante ne ñoo yëngal saison bi, Omar Diop.
Xale bi nga xamante ne ni mi ngi ci écurie bu Parcelle wala ci Jàmbaar Wrestling Academy, moom Franc, digganteem ak Tyson 2 mën nañu ne baat ak tontu la, ndaxte nag xale la boo xamante ne ba fi may waxee ak yow nii déggagul muñal.
Xeex bañ doon xaar ci Tyson numéro 2 keroog le 19 juin ba arbitre sifflé, ci Franc lañ ko gis, moom ak Tyson 2, mu nekkoon combat boo xamante ne test la woon ci Franc, mu ñëw daan ko, duma ko daan ko. Moo tax journal sunu la moom tamit ci xale Parcelles Assainies boobu, comme ni nga ko waxee, wala xale Parcelle mbooloo boobu noonu, ndax Jàmbaar Wrestling Academy ay xaritam ñoo fa nekk, ay magam ñoo fa nekk, waaye ba léegi ci papier wu Parcelle mbooloo lay bëree. Moo tax journal bi daal nañu wax na ak lu mën a xew daal, moom saison bi moom tamit bokk na ci ñi ko yëngal, moom Franc.
Sa Thiès doomi Double Less bi mu jógee ci défaite ak ay ak année balance, bëre ak Moussa Ndoye Lamine ci combat bu gaaw, waaye ci jël boo xamante ne ni ñu bari nee nañu moomu ëpp doole.
Le retour gagnant la ko Abou Ndour tuddee, moom Sa Thiès, gannaaw ba mu amee défaite ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Boy Niang 11 avril 2018. 2018, 2019 bëriwul, 2020 bëriwul, yàlla dimbale ko nag ci 2021 bi ba may waaj a jeex, wala boog bala ñuy waaj a tëj saison ba, yàlla dimbale ko mu am combat am digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Moussa Ndoye. Mu mel ne tamit foofu dafa mel ni doole moom moo fa feeñ tàkkusaanu le 26 juin 2021 fële ci Arène nationale ak Gaston Production, Omar Diop. Mu mel ni daal journalu Les Arènes moom wax nañu daal instant bi saison bii ñu génn, bu ñu doon tànn boos yi, booy yi la ñuy jël def leen boosu saison bi.
Yaakaar naa ne nekk na lu am solo, waaye nag ki nga xamante ne ni waroon naa bëri ci saison bi digganteem ak Balla Gaye numéro 2, muy le B52 de Mbour. Bombardier, ginnaaw bi ñu ajee combat bi nag, yëkkati na ay kàddoom. Li mu décidé nag mooy bañ a waxati benn yoon ci Yaxya Jóob Yékini.
Ndax Yaxya Jóob Yékini nag lañ koy tudd ca combat ba dafa bari lool lool lool, muy digganteem ak Balla Gaye numéro 2. Mu nekkoon ay détails yoo xamante ni ñëwoon na ci face à face yi. Moo tax Bombardier daal xëy di ko ragal li nga xamante ne moom mooy ab deram. Nee na daal moom li mu décidé mooy bu gëtu la wax ci Yaxya Jóob Yékini wala mu koy jëmale ci combat bi nga xamante ne moom la nar a seq ak ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2. Waaye ak lu mën a xew, Bombardier yamul ca kàddu yooyu, ndax am na leneen la nga xamante ne seq na ko ak waa journal Les Arènes.
Leneen li ma ci wax rek, nee na am na ay kàddu yoo xamante ne ni Aziz Ala Ndiaye wax na ko ak moom ba ñu reporté combat.
Nee na nekkul daf koy neexal, waaye jàpp na ne Aziz Ndiaye nit la ko xamante ni nit ku baax la. Nekkul nag dafay wër lu ko neex moo tax mu koy wax, waaye nee na moom daal xam na ni wax wala boo xamle na ni Aziz Ndiaye nituk neen la, ndax ba combat bi yàqoo woo na ko di ko masawu ba ñu waxtaan la nga xamante ni daal wala maanaam hors combat bi sax waxtaanee nañ ko.
Yaakaar naa ni itamit laaj nañ ko ci naka la dundee report bi nga xamante ni reporté nañ ko combat.
Metti la ko dundee, waaye nag comme ni mu ko waxee woon rek ci interview bi nga xamante ne seq nañ ko ak moom, jàmm bi ak pexem Yàlla ak dogalam. Waaye nag nee na ak lu mën a xew dañuy waajalaat rek. Waaye nag nee na nag pare woon na sur tous les plans pour jàkkaarloo ak ki nga xamante ne moom moo di Balla Gaye numéro 2, moom Bombardier.
Yaakaar naa ni nekk na loo xamante ne ni Lamine lu am solo la, ndaxte nag ponkal bu doy ni Bombardier war a jàkkaarloo ak Balla Gaye numéro 2 ci samedi, ñu toog ba mu des 3 fan ñu ne la làmb ji amatul. Yaakaar naa ni war nga am beneen stratégie wala beneen xel boo xamante ne ni war nga ko mën a utiliser pour ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk sa ginnaaw.
Noonu la demee, Omar Diop. Waaye nag ak lu mën a xew, ba noppalu amee rek, ba nee na noppalu na semaine, lundi bi, tey ci lundi bi dina reprendre li nga xamante ne moom moo di ay entraînement am. Kon Bombardier nañu xaar ba xam ndax day yokk cere, doole ñeex, yokk poids wala lan lay def. Waaye ak lu mën a xew daal, journal sunu lamb daal wan nañu ko.
Journal bu war nañu ko Les Arènes, waaye nag war nañu ñi nga xamante ne ni ñoom ñooy waa Pikine yi, ku ci mel ni Ama Baldé, Boy Niang ak Eumeu Sène. Ñu seen saison dañ ko mën a tuddee, war nañ ko mën a tuddee saison mort, maanaam saison boo xamante ne ni ñu ngi leen ci doon xaar ñoom ñëpp, mais nag antuwul.
Antuwul ndax Eumeu Sène dafa am défaite ci kanamu Lac de Guiers numéro 2 par avertissement. Ama Baldé ak Boy Niang, Ama Baldé daggoon bi dem France pour yokk cere doole ñeex, waaye Ama Baldé sax entraîné wul woon pour saison bi, ndax ku ne xam na ni saison déwén lay bëri le 25 décembre. Yàlla nañ ko fekk te tal ko. Bu ñu ñaanati fekkee, Omar Diop, nañu ñaan tal ko tamit, parce que mën ngaa fekk te doo tal.
Yàlla lu ci mel ni bii fekkee nañ te taluñu.
Waaw, yàlla nañ ko fekkee te tal ko le 25 décembre, mu jëflante ak ki nga xamante ne moom moo di Modou Lo, que le meilleur gagne. Waaye nag dafa mel ni saison bi kon yënguwul fële ca Pikine, ndax Boy Niang lañ doon xaar le 8 août digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Tapha Tine. Waaye dafa mel ni loolu mu jéewul antu. Waaye nag buñ fàtte ay soq, ku mel ni soq def na sortie.
Bu am solo sax.
Ku mel ni Ziza amoon na combat, ñu jàpp ne adversaire am moo ko mën, mu ñëw def exploit. Am na boy yu bëri yoo xamante ne bëri nañ, waaye nag xëy na liñ gisul ponkali ñoo tax, ndax ku mel ni Jatli moom fàq na dem États-Unis toog fa.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni Lamine lu am solo la, waaye le fils de Double Less, Balla Gaye numéro 2, journal bi di laajte rek ndax ci combat bi nekku ci seul contre tous, maanaam sot gi ndax bariwu ci.
Sot gi dina ci bari, ndax dafa bokk, dafa jël ñeenti avance, ndax booy xool 4 combats, 4 batailles mystiques. Mu mel ne dafa jàpp ne moom Balla Gaye 2 seul contre tous, seul contre tous la. Waaye nag ak lu mën a xew na waajal rek, ak may xamante ne moom waajal rek la laaj, ndax booy xool instant bii nii, waaye nag nee na jàpp na financièrement sauvé nañ ko.
Waaw, parce que nag Lamine, Balla Gaye 2 boo xoolee ko 4 combats am yi ak lu ñu ko mën a fay, bu toppee yenn bagages yi rek, est-ce que mën naa des bañ a dese dara?
Waaw, ak lu mën a xew daal moom ñëw na ci quatre combats yi nga xamante ne ñoom la war a bëreel. Bombardier mu mel ni dafa remettre li nga xamante ne moom mooy compteur am à zéro. Eumeu Sène nekk bête noire am, mu mel ni clarification la ñu xaar ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Gris Bordeaux. Waaye nag dafa mel ni moom Boy Niang dafa mel ni règlement de compte la boobu combat.
Waaw, parce que nag Lamine, ko dugg sa kër, xëcc sa rakk daan avec la manière, pare ni yow laa bëgg a bëreel, ba pare gox bi nga dëkk mu lëmb ko ba ñëpp yëg ko, ndax ku ne xam na Boy Niang ak waa Guédiawaye yii. Bu fa nooree nag jëlaat Balla Gaye numéro 2 mi, mu xam ko ak mu bañ koo xam, règlement de compte te combat bu metti lay doon.
Waaw, combat bu métti métti lay doon. Moo tax fekk nañ ko ci journal sunu lamb, moom Balla Gaye numéro 2, mu yuuxu bay wane dooleem.
Yuuxu bay wane dooleem kay, lii yaakaar naa ne open press am ak Modou Lo la woon. Mu Gris Bordeaux. Moo taxit nee na fi mu toll nii Lamine dafa namm bëre quoi, bëre da koo manqué trop.
Dafa na mu bëre ndax daa gëj a bëre le 13 janvier 2019 la gëjoon a bëre, muy digganteem ak Modou Lo. Moo tax journal sunu làmb dalal ko rek, moom Balla Gaye numéro 2, muy wax ne nag instant bi li ko manqué, maanaam li yaramam di laaj muy bëre ak lu mën a xew, soxla na ko ci digganteem ak ki nga xamante ne moom moo di Bombardier wala digganteem ak yeneen quatre adversaires yi.
Ba Lamine, am na loo xamante ne ni nag dañ ci doon xasee mbëri boobu ba tey, nan mbëri seen bopp rek lañ fi nekkal ak yu ni mel. Balla Gaye numéro 2 mi yëkkati ay kàddoom ci ay oxygène pour ñu jël ko yóbbul ko malade yi, pour ñu jàppale leen, parce que nag jàpp na ni ñoom ak ñi nga xamante ne ñoom ñoo tëdd benn lañu.
Waaw, mooy machine yooyu nga xamante ni moom lay gars yi di defal ñi nga xamante ni seenu nooyi day xaw a tagga témbe. Yàlla na leen Yàlla may wér bu baax a baax a baax a baax. Ginnaaw ba ñu dàqee combat bi nag, Balla Gaye numéro 2 am na yoo xamante ne jënd na ko ci pour yóbbu ko ci hôpital Dalal Jàmm, waaye nag di woo bonne volonté yëpp pour ñu def lu mel noonu, ndax instant bi réew mi loolu la laaj, te ku ne xam ne ne réew mi réewu social la. Moom Balla Gaye numéro 2 di ko ñaanal loolu rek mi nga xamante ne def na ko, Yàlla bu mu ko ñàkk, maanaam Yàlla na doon ay xéwal daal, Yàlla na doon ay xéwal, parce que tamit lu rafet a rafet la, te ku lu rafet nag wax dëgg Yàlla, même boo bëggul ñu wax ko tamit, lu ñu war a wax la, Omar Diop.
Yaakaar naa ni lu rafet moom la mel, lu rafet rek lay doon. Waaye leneen li nga xamante ne nii wax na ko, nee na wax na ak Bombardier ci téléphone bu ñu reporté waatee combat.
Waaw, nee na nag loolu yëpp mi ngi jóge ci ki nga xamante ne moom mooy Aziz Ndiaye. Mu mel ni day dëggal waxu Bombardier bi nga xamante ne wax na ko ci journal Les Arènes que ni déggante na ak Aziz Ndiaye. Mu mel ni Aziz Ndiaye moom tamit fexe na ba Balla Gaye numéro 2 déggante ak Bombardier téléphone gannaaw ba combat bi yàqoo. Mu mel ni loolu la ñuy xaar ci ñoom ñi nga xamante ne ñoom ñooy dirigeant wu mbër yi, di lu wax ne rek làmb la, benn tàkkusaan bu jeexee jeex na.
Bu jeexee jeex na, waaye Lamine, Balla Gaye numéro 2 nee na dépassé na xaalis bu baree baree bare ci combat bi.
Xaalis bu baree bare, nee na foo ko natt rek weesu na ko, dépassé na li nga xamante ni moom moo di énergie am. Toog na ay weeri weer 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 amul vie de famille, waaye ak lu mën a xew nee na moom loolu ak cant la, ndax am na ñoo xamante ni ñoom sonn nañ lool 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 ba mu yërëm leen bu baax a baax, ku ci mel ni Siteu ak Papa Sow. Nee na ñoom daal da leen a yërëm ba xamul nu mu ko mën a tuddee.
Yaakaar naa ne ñooñu moom Lamine jar nañoo yërëm, ndax combat bu def 3 at ñu dàq ko ñaari yoon ndax benn yëf kase kase kase, te dàq bu mujj bi ñu bëri d'accord nañu ni waroon nañ leen mën a bàyyi sax ñu bëre ko. Waaye nag ñu dàqal leen ko yàgg, dañu naan rek moom moo gën si ñoom, te Yàlla na nekk loo xamante ne ni seen njiglaay lay doon, bu ñëwaatee ñu mën a am ndimbal ba mën a delluwaat. Abdou Diouf, ginnaaw bi ko Gris 2 daanee, doon nañu dégg ñu ne moom moo ne bàyyi na bëre. Fi mu toll nii nag nee na pour carrière am moom décidé gul dara.
Nee na décidé gul dara dara dara, ndax dañu jàppoon ne moom Abdou Diouf bàyyi na bëre, waaye nag dafa parfois da nga wax wax boo xamante ni maanaam ci yaram bu tàng nga koy waxee, ci déception nga koy waxee, moom moo waral xëy na mu waxee woon noonu. Waaye ak lu mën a xam, nee na instant bi décidé gul dara. Bu fekkee mu ngi sentir dooleem, war naa mën a continuer for wërsëgam ba léegi, ndax yaakaar naa ne xale la comme ñëpp. Omar Diop, ak lu mën a xew.
Xam nga nag Lamine, yàgg nañuy wax ñu ne Abdou Diouf daanoon na Gris Bordeaux. Bi muy bëreek Maodo, ñu bëri dañ ne revanche la Gris 2 waroon bëre. Moo tax ñu laaj ko ni ko naka la defoon ba daan Gris Bordeaux.
Waaw, ak lu mën a xew, ak lu mën a xew, moom dafa mel ni dañ gisul vidéo bi wala mënul expliquer. Ak lu mën a xew, bu duggee ci Lutte TV daal, vidéo bi nga xamante ni bëri na ko digganteem ak ki nga xamante ni moom moo di Abdou Diouf, moom moo di Gris Bordeaux, dana ko ci fekk. Yaakaar naa loolu la wax. Gris Bordeaux rek la wax, waxuñu Gris 2.
Ah.
Waaw.
Gris Bordeaux la ñu wax.
Waaw, Gris Bordeaux lañ wax, waxuñu Gris 2. Abdoulaye Dembélé moom moo def article bi. Waaye ak lu mën a xew daal, moom Abdou Diouf nee na def na benn révélation ci victoire yi nga xamante ne am na ko face ak ñaari defet yam fa am, ak daan bi nga xamante ne daan na ko Eumeu Sène ba pat ba indi ay leeral que ni combat boobu Mbaye Samb moo ko organisé woon, daan na ko fa daan ki nga xamante ne moom moo di Tapha Gueye numéro 2.
Yaakaar naa ne nag Lamine, làmb moom moo demee noonu, te ki ko daan xale la boo xamante ne ni war naa daan ku ne ci làmb. Moom it mu defaruwaat te xam ni am na cër bu baax a baax a baax ci làmb. Ñu jàppoon ni saison wu ren gii, Lamine, dina nekk saison boo xamante ne ni saison bu explosif lay doon. Mujjanteel bi nag saison bi dafa mujj doon ay gént ci ñoom. Ku ci mel ni Boy Niang, ku ci mel ni Tapha Tine, ku ci mel ni Balla Gaye numéro 2 mii sax ak Bombardier ak yeneen i xale ñoom Siteu ak Papa Sow, saison bi dafa mujj tourné ci seen bopp doon ay gént.
Saison bi sax man mii dafa mujjee tourné ci sama bopp doon ay gént, ndax yaakaaroon naa ne dinaa ne arbitre bi génn na ci diggante Eumeu Sène wala boog ci diggante Boy Niang ak Tapha Tine. Yaakaaroon naa ne dinañ toog arène nationale ma ne arbitre sifflé na diggante Siteu ak Papa Sow, waaye nañ ñaan Yàlla rek fekke ko te tal ko c'est balaa yàgg ñu ubbil ñu suñu làmb ji, ndax nag nañu fexe organiser wu, gouverneur na fexe organiser wu, moom tamit fexe organiser wu digganteem ak CNG ak ministre bi, ñu dem ba ci kilifa ga muy Macky Sall, ñu tijji làmb ji, ndax yaakaar naa ne mënuñoo nekk nag di tëj làmb ji jëmale déwén, loolu c'est impossible. Gars yi ñu ngi tëj, ñu ngi organiser seen i business. Ku ci nekk Lépp a ngi daw.
Soirée yaa ngi daw guddeeg bëccëg.
Ñun nag bañu ñu soirée daw, bañu ñu football daw, bañu ñu basket daw, mais nañ ko organiser. 5000 places yaakaar naa ne du dara. Nañ fexe tijji làmb ji bu taw bi jeexee, ndax ku ne xam ne ne bët sebbi na, Omar Diop.
Instant moom foo bëggee dégg-dëgg, nuñ koy waxatee sax, xiin taw xiinul taw, ndax mois d'août lañ nekk.
Lee loolu wax set, wax set.
Wax set, mais mooy xiin taw xiinul taw wala?
Wax set mooy xiin taw xiinul taw, àggaguñu ci wax set.
Waaw kay, waaw, mois d'août de lañ ko doon dégg.
Waaw, loolu moom lañ ko daan dégg de, waaye daal taw moom toppul ci weeru nasaraan moom. Taw moom toppul ci weeru nasaraan. Lutte simple bi dafa mel ni tamit 157 gala moo fi jotoon a am ci 4 mois de compétition. Doudou Sané nag dafa mel ni wane na ci boppam bu baax a baax, ndax booy xool journal bi moom ci xarim ak Abdoulaye Dieye, moom jàpp na ni Doudou Sané mooy le meilleur. Waaye ñi ko ki ko daan ñetti yoon nag ci saison bi.
Kooku kay mooy romb meilleur xanaa.
Waaw, parce que booy xool Serigne Ndiaye daan na ko trois fois ci saison bi moom Doudou Sané. Peut-être nag mu ëpp ko ay drapeau, waaye nag Serigne Ndiaye moom li ma xam moom mooy daan na ko trois fois. Serigne Ndiaye yaakaar naa benn yoon la daanu ci saison bi, muy digganteem ak Franc.
Waaw.
Waaw, loolu lu jar a seetaan la. Waaw, lu jar a seetaan la, waaye war nañ ñu ko daal war ñu général Malika, Doudou Sané, Mbaye ak Momo Ngom mi nga xamante ne ñoom ñaar yëngal nañu saison bi, Omar Diop.
Yaakaar naa ne nekk na loo xamante ne ni Lamine lu am solo la. Man dama naan saison ren bi bu continuer woon, lamb dina fi jaar dekki ba faw.
Cata ci dugg.
Cata ci dugg moos.
Cat ci dugg, yàlla nañu yàlla musal ci cat ak ndog.
Waaw.
Ñu ngi nuyu ñuy suivre Lutte TV.com yëpp, Omar Diop di leen ziare, ñi commentaire groupe Lutte TV, maa ngi leen nuyu. Om Soobu Garga, Serigne Ndiour bu Osodou tuuti yaay Sarr, maa ngi koy bëgge. Di nuyu Cheikh Bass Kër Massar, doomu nday Pape Demba, maa ngi koy bëgge lu bëree bëri. Di nuyu Abdou bu xarañ loo laay bu def, maa ngi lay bëgge. Waaye nag du ma fàtte ki nga xamante ni moom moo di coach Jabong, maa ngi koy nuyu, copain Henri Camara. Henri Camara kon xam na ni waajuram bu jigéen dafa génn àdduna, ñu ngi ko koy jaale, di ko jaale tamit ki nga xamante ni moom mooy coach Jabong. Waaye nag dama fàtte ki nga xamante ni moom moo di Mafal, doomu nday Liiru Diane, moo Ndiaye directeur Série Madeleine, patron Liiru Diane, moo Ndiaye, Mor Ndiaye, ñoom Mafal, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bëgge lu baree bari bari. Mansour Kassé, maa ngi lay ziar bu baax a baax, di lay bëggee. Waaye nag du ma fàtte ñi nga xamante ne ñoom ñooy commentaire di sagoo Lutte TV, di ñu sagal, ñu ngi leen di bëgge lu baree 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 bare. Ku ci mel ni Tigre Noir, maa ngi koy bëggee depuis Maroc. Waaye nag du ma fàtte ñoom Baara depuis waa Brésil, waa Afrique du Sud, waa Maroc, bu naa ma Maroc. Di nuyu tamit ki nga xamante ne moom mooy Pape Cissé, doomu ndeyu Mama Lamine Sarr, Sarr bu Serigne Mansour, maa ngi leen di bëggee bu baax a baax. Waaye nag du ma fàtte ki nga xamante ne moom mooy Serigne Cissé bu Serigne Babacar Sy, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziare, di nuyu waa Baye Parfum, di nuyu tamit ki nga xamante ne moom moo di Mara Niass bu Serigne Saliou. Bëgg nañ ñëpp, di jox ñëpp rendez-vous suba incha allah.
Sama combat bi léegi mu ñëw di li nga mën a envoyé kayitam.
Non, xaaral sax maam na ma def ak yow comme ça man libre mën a continuer seetaan sama match.
Waaw, baax na, maa ngi xaar.
Ok, am na lu ma la envoyé léegi léegi ci sa compte Orange Money International ak Tap Tap Send.
Waa li neexul. Képp ku may envoyé ci xaalis ku nekk ci diaspora bi, nang ma ko envoyé ci Tap Tap Send, ma jot ko léegi, doo rang. Fii ma toog laa toog mu ñëw. Waaye li neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap Send, lii neexul Tap Tap.
Man big naa.